Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di déglu ci Hurrasul Irada, dellu siwaat nañu ci tafsir bi. Tey nag ñoo ngi tafsir suuratu talaaq. Suuratu talaaq nag duñ ko gaawtoo ci niñ koy tafsiré, ndax wax yi ci nekk wax yu lënt la yoo xam ne yu laxasoo la, yu dend, te lenn lu ci nekk la mu jublu bokkut ak lu bari ci ñi koy firi lañ ko teg. Moo tax ba danañ ko teelu ci niñ koy firee, waaye yéen itam na ngeen ko teewlu ci niñ koy dégloo. Su ko defee rek lépp dana leer. Bismillahi rahmaani rahim. Suratu talaax Madina la wàccee, 12 aaya la. Nga seetlu nag saar yi fi romb yépp 11, 12, 11, 12 la ko Yàlla def. Mu ne yaa ayyuhan nabiyu, ee yow ko ñu solo ki Muhammad te yónni la, yaag saw xeet, yéen ñépp laa boole wax ji may bëgg a wax. Ñu ne ko loo wax? Mu ne isaa tallaxtum, ndéem na mu ngeen a fase annisaa a jigéen ña, fa talliqu unna, na ngeen leen fase li iddati inna, ca waxtu wu ñu mën a tàmbalee yidda laab goo ko laalul. Xam nga foofu rekk ab lijjanti la, ndax réew mi duñ ko defee noonu. Maanaam réew mi ñoom dañuy mer daldi ne wacc naa la, demal sa yoon, soo demee jàppal yidda feeg 3 weer. Waaw, te du noonu de, du noonu. Soo ko naree ba nar ko, doo ko mën a def ca may ma ko, mu ne may naa la ko, mu la mer ne may ko. Man nga koo bàyyi ba mu am laab goo xam ne séqoo dara. Foofa nag moom boo ko naree bu la ne bilim nit nga ne ko wéyal, ndax bu demee du dara, dara du la ca fekk, ndax dana la wér ni ci laab gu ngeen séqul dara ca nga ko wacc. Léegi nag nit ñi ñoom duñ def noonu, dañuy mer rek ne wacc naa la, mbaa ñu ñama ñaan na may naa la nga dem. Te daf ne isaa talaxtum, ndéem na mu ngeen a fase annisaa a jigéen ñi, fa talixu una, na ngeen leen wacc li iddati inna, fa ñu mën a tàmbalee jàpp yidda. Kon idda daa am fuñ ko mën a tàmbalee jàppe ak fuñ ko munta tàmbalee jàppe. Fi ñu war a mën a tàmbalee jàppe idda mooy fi nga xamee ne soxna si gis na boppam ba laab goo xam ne sequ leen dara, nga door ko wacc foofa nag tàmbali di wàññi par idda par ak laab ba muy ñett. Nit ñi nag duñ def noonu, dañuy mer rek wàcc ne nañ toog nag, boobu baaxul. Kon dañoo war a leeral, kuy wàcc na nga yor ba mu gis baax ba set, nga xam ne sequ leen dara, nga ne wàcc naa la. Waaye nag wàcc gi kat day toog ba am ñetti baax yeneen door faa jógee. Wax su te na ngeen lim ala iddata idda ja, ndax balaa jeex ngeen fayli. Maanaam kon Yàlla moom sëy bi tas bëggut ko, ndax daf ne nanga ko wacc ci laab goo ko laalul, te na ngay lim idda ja bar ko bañ koo sàggane. Kon pasem payli ak pasem yaraat foofu la yar, xanaa kon foofu la génne, te ci benn ak ñaar les ko man, waaye kenn mënu ko ca ñetteel ba. Na ngeen lim pase ma ngir balaa jeex, su fekkee ni yar ngeen ci jublu woon ngeen fayli, waaye su ngeen ko limut kët, ah man ngeen ko ba mu foofu jeex de. Te kon su boobaa bay day way mbuus baag bu daggee moom ñibbi taatu teen rek, waaye doo ci mën a te jot. Bokk na ca lay tax doo ko fàtte soo ko naree delloo si mooy wàcc gi taxul mu mën a génn kër gi lu dul ni idda ji daa jeex, waaye moom it soo ko wàccee day dem, bu demul mbokk mi jël si ko. Wattaqullaa, atte ngeen ragal Yàlla, rabbukum, Yàlla mi seen boroom. Laa tuxriju unna, bu leen leen génne, min buyuti inna, ci seen néeg ya, wala yaxruj na, te ñoom itam bu ñu génn, ilaa an yaatiina, ndare ñu jaaloo, bi faayisati, ñu indi njaaloo. Wacci ndaw si muy jàpp idda ci kër gi, sañu tew génn, sañ te génn kër gi, sañewoo koo génne kër gi. Ah, xanaa leen rek kay tax nga génne ko kër gi mooy nga wàcc ko idda matul, mu nekk ci biir kër ga di njaaloo, kooku moom danga koy génne.
Bokk na ci li tax itam yidda jigéen di ko defee ci kër borom këram. Jigéen mën naa def njubadi nga wàcc ko, fekk bëggut nga wàcc ko, nga génne mu jàpp da nga génne ko, ngeen àpp ko 3 weer te bëggut a tas, mu dem seeti am Moodu Sekkam wala am Ibrahima Jaw, lu ko ca fekk mu ne man kat surtout mu woon yow dana del si far force mbaa di ngeen ko lang-langal mu yàgg bay bëgg a dee. Kon bu mu génn kër gi te ñetti idda ya matut, yaari secret ca ne dina tax mu aaru ba ñetti idda ya mat, dina tax nga réfléchir, soo ko mënta wàcc nga dëpp. Moo tax Yàlla ne soo ko wàccee wàcc mu njëkk delli bis yi ndax mu bañ laa nax, soo bëggee dëpp nga dëpp. Wattaqullaa, ak ngeen ragal Yàlla nag, rabbakum, Yàlla mi seen boroom. La tax mu leen ragaloo Yàlla nag mooy laa tuxriju unna, bu leen leen génneel seen bopp, min buyuti inna, ci seen néeg ya ñu dëkk. Wala yaxruj na, te ñoom itam bu ñu mer ba génne seen bopp te seen néeg ya ñu dëkk. Bu leen leen génne ci seen néeg ya nag moom illaa an yaatina bi fahishatin, bu ñu fa nekkee di indi ñaawteef te mooy njaaloo nag, wàcc leen leen ñu génn ca biti. Te it mubayyinatin, na leen leer. Waaye mën nañu wax ne rek lu dul ñu indi, lu dul ñu njaaloo, nga mer bëgg mu génn, nga ne kii nag génn, Yàlla nee na bu mu génn te dàmmatu, waaye kii day njaaloo na génn, fekk danga ko dural. Mubayyinatin wu leer, te leer ga nag moom mënuma ko lim ndax ñeent ñu fekkee te wootante wuñu yëgoowuñu mooy tax mu leer, te loolu yombut. Wa tilka yooyu hududullahi mooy atte Yàlla. Wa man yataadda, ku jéggi hududullahi atte Yàlla ya nag, faqad zalama nafsa u tooñ na boppam. Nga daal di dellu ca ginnaaw daal di wax ne ku fa ci soxna te eggul te ba nga koy wacc may bàyyi négoo ba mu gis baax ba set, mu wóor la ne set na te sequ leen dara, nga wacc ko, jéggi nga dayal Yàlla, te ku jéggi dayal Yàlla yaa tooñ. Ba ca topp mooy ban? Ko ci soxna mere ko tax nga génneel ko sa bopp, jéggi nga dayal Yàlla te yaa tooñ. Ba ca topp mooy ban? Ku ñu wàcc nga wub see ba wax ne dootuma fi nekk, duma fi jàppe idda, jéggi nga dayal Yàlla te dangaa tooñ sa bopp. Ndax lay tooñ sa bopp ga mooy mën ngaa boo fa nekkoon jàpp idda balaa jax jubóo mën naa am, te boo demee mën naa am sa jom duutu lu ko may ne yaa demoon yaa dir si ngay bañ si ba tas sa bëggoo mu tax. Kon loolu mooy faqad zalama nafsahu. Lay xamal ne loolu mooy faqad zalama nafsahu, lam wax ne laa tadri laalla llaaha yuhdisu ba'da dalika amran. Laa tadri jooju ndaw saa ko moom ak yow damir yow daa dirsi ci yow anta mu góor mi dem ca moom hiya mu jigéen ma. Laa tadri yow góor gi xamuloo, laa tadri itam moom jigéen ja xamut. La ala laa mën naa am Yàlla kat yuhdisu ba'da zalika mu xewal ginnaaw ba passé ma wéyee amran mbir. Te mbir ma mooy mu bëgg a ñibbisi mbaa nga bëgg koo delloosi, bu fekkente ni passé benn la wala ñaareel. Te am na nu muy demee nga génne ko ca biti dootoo ko mën a delloosi. Am na nu muy demee mu forcé génne sa kër ngoog dagg lay saaga dem yoonam dootoo mën a dellooti. Fa isaa balax na ndeem jot nañu jigéen ña ajala unna diggub idda seen nga fay, famsiku unna fay li leen leen, maanaam boo ndaw si boo ko waccee mu toog ci kër gi te fekk daa gis baax ba set nga door koo wacc, mu gis benn baax gisaat beneen baax bay jubal ba ca des, nga xam ne idda ja matal ma nga ko matal, man nga koo téye, man nga koo wacc. Su demee ba jot ci déggub idda ja nga xam ne def na ko ñetti yoon, mën nga koo téye, mën nga koo wacc. Waaye bu gisee nag idda ja ñetti yoon nga ne ko demal wacc naa la nag, booba lay doon waccam dem naa, bala maa del siiti da nga maa it fekk suñ kër ñaan ma ñu mbubb ma ca jàkka ja, bu dee pasem benn wala ñaar. Waaye nag famsiku unna fay di téye leen leen mooy fay di leen leen ñu mën a dem bi maarufin ci lu dul bàkk, lu dul bëgg a lor.
Famsiku unna, fayli leen leen, tee leen, bi ma'rufin, ci dul bëgg a lor. Lan mooy ci lu dul bëgg a lor? Kii de première passé laa ko fase, toog na ba gis ñaareelu iddaam ba ñetteem tuuta ci des, mu gis ko, waccatuma la. Waaye nag yaa ngi ci jublu suñ demee ba mu raaf booba périmé, waccati naa la, doo mën a ñibbi, nekk fi jàpp idda, te loolu mën nga ko def ba muy 9 weer te du fi jóge. Ndax mën nga ko ne wàcc naa la, doo fi jóge. Idda jooja jeex, bëgg a jeex nga delloo si, waccati naa la te doo fi jóge. Idda jooja bëgg a jeex nga delloo si, waccati naa la te doo fi jóge. Idda jooja dem ba jeex nag nga xam ne mënatoo ko jël, muy door a dem. Loolu mën ngaa téye ndaw si 9 weer sa kër, du ñibbi seen kër te du doon sa jabar. Loolu mooy bi ma'rufin, ci lu dul bëgg a lor. Kon li taxoon ma ne leen na ngeen ko teelu, ndax lu lëj la, léegi ngeen xam ko. Famsiku unna, na ngeen leen fayli buñ demee ba egg ca diggub idda ja, bi ma'rufin, ci lu ñu xam. Lu ñu xam jooju mooy nga fayli ko fayli toogal dootoo dem, waaye bul ko fayli fayli yow kat sa 3 weeri idda jeex na, su ma la waccee da ngay ñibbi liibar, waccatuma la ndax benn yoon laa la fase. Mu dellu continuer toog 2 fan ñett ne wàcc naa la, dootuma la ñibbi, day toogaat foofu 3 weer, mën nga ko def ba 9 weer. Moo tax mu ne bi ma'rufin, ci lu ñu xam, mooy bi ma'rufin, ci lu dul bëgg koo lor. Aw farriqu unna, wala ngeen tàggoog moom itam bi ma'rufin, ci lu àndut ak lor. Te bi ma'rufin jooju mooy bàyyi leen ba idda ja jeex, ngeen bañ leen a fay li ngir bëgg a lor. Kooki dañ koy tere, mooy dem dellusi googu may wax. Wa ashhidu, na ngeen seereloo nag saway adlin, ñaar ñoo xam ne way maandu lañu yu góor, minkum, ci yéen jullit ñi, ca fayli ga wala tàggoo ga. Su fekkee ni danga wacc jigéen mu jàpp idda ba idda jam nar a jeex te naroo koo jël, buy dem dangay woote ñaari seere. Seetlu nga, nit ñi dañ koy woote ca bis ba ñu ko naree wacc, te loolu day tax jagal ga dootul yomb, ndax boo wooyee ay moroomi nawleem, ay goram, seere ne wacc naa ko, boo ko bëggee delloo si jom ja da koy téenu, du mooy ama waccoon damay ñibbi. Ba nga koy wacc yéen dong nga koy xam bay daja jeex. Bu fekkee ni jigéen ji jàng ne diine, ndax bu jàngu diine soo ko nee dama lay wacc toog fi 3 weer, da lay tàcc fa yu bagaasam ne jëlee li leen ma taxi, sama kër baay am na ceeb, daal di ñibbi, te loolu tamit dañ koy tere. Soo demee nag bu mu toog fa ci secret ba it daje mat te naru koo dellu toogloo delloo ko, nga woo nag ay seere ne leen kii kat dama ko waccoon tey daam jiyee ngi jeex ci weer wii nu nekk te naru maa dellu siwaat ku, kon nag seere leen ne wacc naa ko mu dem ñibbi. Waaye boo koy wacc nag ca jooni jooni ca doo woote, ndax boo wootee ma Samba Jaw ak ma Demba Sekk ñu ñëw génn ne ah Fatou Jaw de wacc nañ ko, ñu ne ah lu mu fi feeñ wacc ko, day je dégg ko bàyyi ba dégg ko yónni càmmiñ ne ko jëlal taxi boobu ba nar a xipil seen jeex. Loolu moo tax Yàlla dafa wax ne booy wàcc bul siiwal, waaye bu jàppee idda ba mu nar a jeex nag sooy téye na nga siiwal, booy waccit na nga siiwal. Ndax li tax booy téye na nga siiwal, boo wooyee ay seere ne kii kat dama ko wacceen bay dee ma ngi mat te bëggatuma ko wacc, téye naa ko, dañuy xam ne kon wàcc nga ko benn yoon ñi wàññi. Ñu wéy. Wa aqimu salaata, wa aqimu asaadata, te nag na ngeen taxawal seere ga lillaahi ngir Yàlla, te bu leen ca topp bànneexub kenn. Maanaam ku góor ki bu seere yi buñ topp bànneexam, ku jigéen ki seere yi buñ topp bànneexam, seere yi nañ seere ngir Yàlla képp. Zalikum, loolu seen dey, yu asu bi i moom la leen Yàlla moom lay waaree moom Yàlla ci yéen ci loolu. Man képp koo xam ne kaana nekk na yuminu gëm di yuminu di gëm billaay ci Yàlla wal yawmil aaxir bu mujj ba. Kon nga seetlu ne pasin bii Yàlla jàngalee pase, ku ko jalgati fekk yaa ko tey gëmutoo Yàlla ak bis bu mujj ba. Wa man yattaqillaa, ak ragal Yàlla muñ nag, yaj'al lahu maxrajan, dina ko génne ci, dana ko defal ab génnukaay ci jépp njàqare. Nit ki sax mën nga koo yor mu la jël la ba nga nar koo wacc, nga daal di wàkkirlu ci Yàlla, mu dem ba Yàlla foofu jubbanti ko, mooy yaj'al lahu maxrajan.
Waaye itam bu la wóoree ne du sotti nga wàkkirlu ci Yàlla wàcc ko mu dem it, da koy tekki yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Su boobaa dana ko indil ku gën kooka fuuf te du ko foog. Gaa yi nag yarzuqhu ji wërsëgu xaalis ci poos lañ koy tekkee, mën naa nekk, waaye nag yarzuqhu ji moom mooy ku wàkkirlu ci Yàlla muñal soxnaam mën na ko cee wërsëgal lu mu foogut ci ak njub ak ak mbaax. Waaye ku wàkkirlu ci Yàlla xam ne kii du jub nga wàcc ko, mën na laa wërsëgal ko gën koo foogutoon. Waaye nag ba léegi ku wàkkirlu ci Yàlla mu jox la wërsëg it mën naa nekk ci foo ko dul foogee, foo ko xamewul. Wa man yatawalla koo xam moom, wa man yatawakkal koo xam ne nag wàkkirlu na alallaahi ci Yàlla, fa huwa asbuhu aji doy la ko. Kon Yàlla dina ko ne ndegam wàkkirlu nga ci man maa la res, kon dinaa la doy. Ina laa anaka Yàlla baalixun aji jot la amrahu lu mu namm, kenn du ko ko mën a tere. Baalixun amrahu mooy aji jot mbiram la, te aji jot mbiram mooy lu mu namm kenn du ko ko mën a tere. Te xat jaala def na alaa u Yàlla li kulli shay'in ñëpp ñeel lépp lu mu doon xadran ab yemukaay, tiis ak bànneex ak sëy ak tas ak dund ak dee am ak ñàkk ak wopp ak wér ak jàmm ak ay ak lépp Yàlla da ko defal xadran ab yemukaay. Man ngaa nekk ci jàmm ba yàgg Yàlla ñu ne fii la jàmm ji jëm tey mu du bisub jàmm. Man ngaa nekk ci coono ba yàgg Yàlla dikk ne ah tey kat fii la coono bi yem tey du bisub coono. Loolu mooy lépp lu nekk Yàlla defal na ko ab yemuwaay. Tiis ak mbég ci yem, bànneex ak aye ci yem. Jooju wax jeex na, mu dugg ci jeneen wax joo gën a compliqué ji ñu doon wax, te it ba ñu bari ñu ngi ciy def ay njumte. Mu ne wallaa i jigéen ña nga xam ne lam yaxit na ñoom amaguñu eggaguñ ci gis baax ngir ndaw 3 weer, bu dee tënj nag ñoom ñëpp 4 weer ak 10 fan. Waaye boo gisee mu ne wallaa i lam ya ut wa fa yais na, waaw yais na. Wallaa i ñi nga xam ne yais na dañoo naagu minal mahidi ci mbërëg, min nisaikum ci seen jigéen ñi, inirtabtum su fekkee ne am ngeen sikki sàkk ci seen idda, fa iddatu unna seen idda salaasatu ashhurin 3 weer la. Kon ku dem ba naagu ci ne dootuma gis mbërëg ndax màggat naa saatlu naa, kooku 3 weer la. Ki ñu am ci moom sikki sàkk kooku tamit 3 weer la. Wala ilam ya it na ñi nga xam ne itam ñoom eggaguñu ci gis ko ngir ak ndaw, moom it 3 weer moom la. Waaye nag bu dee tënj nag kay naagu ne dootuma gis ak ki ko jotagul ak gis ak ki ci toll yépp ñoo tolloo 3 weer 10 fan lañuy jël ñoo tolloo. Wulaatul amaali ñi nga xam ne ay boroomi ëmb lañu itam ñoom ajala unna matuk seen idda moo di an yada na ñu wasin. Nit ki buñ ko fase woon mu toll ci ëmb 5 fan te ëmb ba ànd ak moom 9 weer yi dina mat ak 10 fan, ndax tas ba du tas feeg loola eggu ca. Kazalika bu doon ne day tëj itam noonu la da cay egg muy door a egg. Kon atta yada na ba ñu wasin am la un na seen ëmb ba. Wa man yattaqillaaha nag yaj'al lahu min amrihi yusran. Koo xam ne ragal nga Yàlla nag, Yàlla dina la defal ci sa mépp mbir ak yombal, ak yombal nag fii ci àddina, ak yombal yi tamit nag ca àllaaxira. Zalika loolu ñu wax ci idda amrullaahi mooy atteb Yàlla. Ansala u wàcce na ko ilaykum ci yéen. Wa man yattaqillaaha ku moytu Yàlla ci atteem boobu jëfe ko, yukaffir an u dina ko faral ci moom sayiaati i ay bakkaaram, wa yu'sim lahu ajran mu fay ko fay gu rëy. Du wax ba ca des nag, waaye yaa koy eggale, waaye ku ko salfaañi Dina la defal bàkkaar yu rëy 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 rëy, te boo dikkee àllaaxira mu duma la duma yu rëy. Moom mënoon na kaa wax, waaye nag du ko wax. Léegi nag loola jàll, mu ne askinuhunna, dëkkloo leen ñoom ñay jàpp idda. Nit ñi nag dañoo yaakaar ne askinuhunna li muy tekki mooy boo amee soxna dëkkal ko fu nga dëkk. Déedéet, boobu moom Yàlla waxaalewu ko. Boo amee soxna da nga ko dëkkal fa nga dëkk kay, imma nga dëkkal ko fa nga dëkk, mba imma boo ko dëkkalee feneen fudul fa nga dëkk di nga ngàbb sa kurus fekki ko. Kon Yàlla tàyyi na cee nekk di wax. Bu ne askinu unna ji kay, na ngeen leen dëkkal, mi ngi jublu ci ñi nga xam ne dañ doon sëy ba ñu wacc leen te ñu war a jàppe idda foofa ba jeexal. Doo ko ne demal ci fanaan ca waañ wa, doo ko ne fanaan ca perong ba, ndax sañu fee jóge, doo ko ne ci buntu kër bi ngay fanaan, déet. Fa mu daan fa ngeen dëkk ngeen koy dëkkal nii yu mel ne yi ngeen dëkk ca ngeen koy dëkkal ba seen idda ba ñu door faa jóge. Yaa ngi dégg? Min ay sakantum, ca fa ngeen dëkk, min wujdikum, ca la ngeen ca seen kattan na ngeen di dëkkee ak situation ba ngeen nekk. Su ngeen waccee jigéen noona ngeen koy bàyyi bay daam mat mu door faa jógee, waaye du ngeen ko génne te du ngeen ko yóbbu ci feneen fu gën a yées foofa. Wala tudaaru unna li tudayiqu alay inna, bu leen leen lor ci di leen xatal ci dund ak ci dëkk ba ñuy génn wala ñu jot seen bopp. Bu fekkee fase dafa am, jigéen di jàpp idda ca kër ja, bu mu ko xatal ci dund, bu mu ko xatal ci dëkk, bu mu ko xatal ci lekk, na ko bàyyi nam fa dëkk woon ak yaatu ga ba bay dajey mat. Lii Yàlla wax yépp ay pësini bëgg a jubale dong la, ndax bu fekkee passé mu njëkk la te xañoo ko lenn loo ko daan jox, mënu faa toog 3 weer ak 10 fan ngeen di rombante, te lam defoon ba tax nga mer jiimu koo bàyyi ndax nga dellu si, wala yow la nga jàppoon ba tax nga bokk nga arrière génn ci. Loolu lépp ay xeeti bëgg kaa jubale dong la. Moo tax yonent bi daa jàng, dafa jàng taar di ko xool ba yàgg mu ne abghadul halaali indallahi talaax. Tappale yu nekk def na ko ci biir wax ji pour bëgg lan, pour bëgg naw si des fi bañ a dem. Imaam mu jóge ci yow ba tax mu toog, ba imaam mu jóge ci tax jóge ci moom ba tax mu toog. Bul ko xatal, bul ko mere, bul ko won kanam gu ñàng, te bul ko xañ lekk ak naan, bul ko xañ fi mu dëkk, lépp looy jox ñëpp jox ko ko, nga nekk ca loola ba ngay eggal. Loolu la Yàlla wax. Wa in kunna ulaatu hamlin, bu fekkee ni ñoom itam dañoo nekk di boroomi ëmb, fa anfiqu alay inna, na ngeen leen di dundal atta yadana, ba ñu wasin. Kon ndekete kiñ fase mu ne ci kër gi te nekkul ci ëmb bokkut ak kañ fase mu ne ca kër ga te nekk ci ëmb. Ndax kañ fase mu ne ca kër ga te nekkul ci ëmb, fase ma dogut feek 3 weer di mat, maanaam idda ya mat, te bu matee fase ma dog day ñibbi. Ka nga xam ne nag moom dafa nar a toog ak ëmbam ba muy imbi, kooka moom ndegam delloo si su ko mbaa muy fase muñu munta delloo, dañ koy yor di ko jox dépense ak lekk ak naan ak lépp ba muy am doom te du fa jóge. Moo tax mu ne wa in kunna, ndeem nekk nañu ulaatu am lin di boroomi ëmb nag, fa anfiqu alay inna, na ngeen leen di jox dépense ak lépp ataaya da na ba ñuy wasin am la un na seen ëmb ba ñu nekk ci kër ga duñ ko génn, nga di leen jox li ngay jox jabar lépp, mais du ngeen seq dara, yaa ko wàcc. Am na doom sañ na faa jóge sëy feneen, waaye sañ te yóbbaale sa doom foofa, te loolu sharia islamiya moom la def te yoonu tubaab bi defu ko. Yaare mën a am bu ñu wasinee, fa in arda'na lakum, bu ñu fa toogee di nàmpal seen doom, faatu unna ujura unna, seen mbindaan lay doon ngeen di leen fay. Fay gi nag mooy fay ko, jox ko lekk gu muy lekk ak naan ba mën a nàmpal sa doom ci ba mu fer, ak itam di ko fay jataayab toog nàmpal ga ba muy fer. Su fekkee nag deful loola na damay sëy feneen, da ngay ut sa doom ku ko nàmpal. Même su fekkee da ngeen a waxaale mu teg la loo mënul, wutul ko ku wutul ko nàmpal sa doom mu dem. Te niiw na nga gis jigéen ju ñuy fay muy nàmpal doomam muy facturer lu tax bàyyi ba di ko nangu di yóbbu feneen. Luwaay yi Yàlla di wax yépp ay luwaay yoo xam ne suñ ko appliqué woon day daal di feeñ lan la ci Yàlla jublu, mu leer ci suñuy bopp. Moo tax mu wax ne fa in arda'na lakum, ndem nàmpalal nañ leen seeni doom, faatu unna, na ngeen leen fay jox ujuura unna seenug fay, ndegam nekkuñu ci seenu buum, Kay da ngeen leen di fay ñu nàmpal seen doom ndax nekkatuñ seen jabar. Waa tamiroo te diisoo leen baynakum ca yoolub nàmpal ga, na ngeen ca diisoo waxaale am ñu ko seere bi maarufin ci yool bu ñu xam, bañ a mitti ba borom doom ji du ko man, bañ a tuuti ba du jaral ndey ji. Ndax bu tuutee ndey ji dana fa toog, ndax buñ ko waxee ne ñun te weer 500 lañ mën a fay, waaye nag boo ko mënul nga dem nangu sa doom ji, te doom ji nekk ab liir boo ko faytoon dara dina fa toog. Loolu tax Yàlla ne ndaw si bu mu ne ginnaaw yaa war a yor sa doom danga may fay nangami téeméeri junni mbaa du ma la nàmpalal, su ma ko foccee mu dee, du wax loolu. Waaye waa ji itam doon ne ginnaaw yaa jur sa doom fayu ma dara te doo bouger fekk nàmpaloo ko, soo dee dem ba cel ma ko fi. Loolu yëpp ngay gis ay coono lay indi. Ku góor ki na fay lu ko jar, ku jigéen ki na fay ko lu ñu man, mu nàmpal doom ja ba doom ja fer mu fi jox ko doomam tey sëyi bu ko neexee. Loolu de mooy sharia islamiya. Wa in taasartum, ndem da ngeen a naqarante deret nag, ku ne xuloog sa morom jafe gañe combay ba kenn nanguwul a dégg moroomam mbaa mu wax lu ñu man, fa sa turdi la u uxra, maanaam ndaw waaja dana wuti keneen ku ko nàmpalal doom ja, ndaw sa dem yoonam te bàyyi fa doom ja, waaye doom ja moom fa la koy ba, ndax loolu moom la lislaam santaane, yeneen jigéen ji ko nàmpal. Waaye nag li yun fixa ña nga xam ne ñoom la ñu fase ak ña nga xam ne ñoom la ñu jox doom ja di ko di leen ko nàmpaloo, ka moom doom ja dina joxe lu tolloog la mu man, bu dee boroom wërsëg na joxe lu ko jar. Moo tax mu ne li yun fixa na joxe moom muy nàmpallu ka muy nàmpalloo, moo xam ndey jële moo xam keneen la, su saatin boroom wërsëg bu yaatu ak woomal, min saati yi ca yaatoom ga na joxe lu tol noona, ndax na mu toll na fay lu tol noona. Wa min xuddira ku xatalees na nag alay ci moom risqu alalam ba amul dara, waa ji fal yunfiq na joxe mimma ataa ullaahu la ko Yàlla jox. Waaye ndaw si bu mu ne kii awala kaana la duma ko nàmpalal comme la gaa yi waxoon wacc fa mu amat ca nàmpal ga, nañ bu mu xool bàyyi ba ne amul dara du nàmpal lu ma ko ndax amul lu ma fay, bu mu wax loolu. Kon ki nga xam ne wërsëgam dañ ko xatal na joxe ci li nga xam ne moom la ko Yàlla jox lu toll ni kàttanam, ndax kat laa yukallifu laahu, Yàlla du teg nafsan bakkan illaa ma ataa lu dul lum ko jox, du la def loolu, du la jënd loolu amul njëgam. Te sa yaj'alu laahu, Yàlla mën naa def baada usrin ginnaaw jafeñal googu yusran ak yombal. Maanaam waa ji mën naa nekk di ku niw doole ñu di ko nàmpalal, mënut a joxe lu bari muy joxe lu tuuti, nàmpal gi nar a nekk ñaari weer, maanaam xawlee ni kaamile ni ñaari at yu mat sëkk, ñu dox ñetti weer ñeenti weer waa ji nekk millionnaire wala milliardaire wala mu am lu dul jeex. Te kon dina am ngor ak def lu jar, ndax ba mu amut ba mu mënut a jënd lu jar dañ ko laajoon njëg ak la mu am. Jooja wax jeex, mu ñëw ci jeneen wax ji mujje saar wi. Mu ne wakka ayin bariwaana min xariyatin ci dëkk boo xam ne atat bew nañu an amri rabbi a walif def seen ndigalal boroom wa rusulihi te mooy ndigalal yonent ya, fa asab naa a ñu isaab ko ca àllaaxira isaaban réglé boo xam ne shadidan bu tar la, wa azabnaaha ñu daal di koy mbugal asaaban mbugal goo xam ne nukkuran gu sibu la, gu metti la, gu bañu la. Fa saaxat te ñu mos ñoom xarya booba wabaala amri a mbugal ak mbir seen mbon ga ñu doon bon, Yàlla defal leen mbugal gu na tollu. Wa kaana aqibatu amri a daa di nekk mujj ak mbirum boobale dëkk xusran di pertement. Pertement ji mooy lan? Aadallahu lahum, Yàlla waajal na leen xeroo leen fa alaxira asaaban mbugal shadidan gu tar. Kon fattaqullaa aragal leen Yàlla yaa ulil albaabi yéen borom xel yu sell yi, allazina ñi nga xam ne amanu gëm nañu, xad ansalallahu lakum zikran, ndax Yàlla wàccal ne leen alxuraan mu di ak fàttali. Yéen ñi borom xel yi sell yi ragal leen Yàlla kat, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ndax Yàlla daf leen a wàcceel ak fàttali te mooy alxuraan. Ndax ci la yem? Déedéet. Rasulan te mu yónni ndaw. Nga seetlu ne kon zikran ji mën naa firi alxuraan, waaye zikran ji tamit mën naa firi yonent bi.
Ndax xat ansalallahu, Yàlla wàcce na, lakum ñeel leen, sikran ak fàttali. Nee nañu mooy alxuraan te mu yónni ndaw, waaye tamit nag mën naa tekki xat ansalallahu, Yàlla wàcceel na leen, lakum ñeel, ilaykum ci yéen, sikran ak fàttali. Ñu ne ko waaw, fàttali googu mooy gan? Mu ne xanaa rasulan yatlu alaykum ayatihi. Kon foofu yonent bi mën na fee tudd zikru, waaye alxuraan itam mën na fee tudd zikru. Ndax li tax yonent bi mën fee tudd zikru mooy bu fekkoon ne dafa wax ne yaa ulil albaab alla fattaqu laa ulil albaab alladina amanu qad ansalallahu ilaykum zikran. Su waxoon, bu ko waxoon ba noppi ne wa rasulan yatlu alaykum ayati yi, kon rasul ji jàng sikru jële moom lay doon. Waaye waxut wa rasulan, dane xat ansalallahu, Yàlla wàcce na, ilaykum ci yéen, sikran ak fàttali. Fàttali gi mooy lan? Rasulan, ndaw loo xam ne yatlu mu ngi jàng, alaykum ci yéen, ayaati yi ay aayaam, te moo di alxuraan. Ñaar yëpp a baax. Boo ne Yàlla wàcce na ci yéen ak fàttali te mooy alxuraan, te mu yónni ndaw luy jàng alxuraan jooju ci seeni nopp ngeen di ko dégg, mën naa nekk. Waaye tamit nag boo ne Yàlla wàcce na ci yéen ak fàttali te muy rasulan yatlu alaykum buy jàng ci yéen ayaati laahi tamit mën naa nekk. Mubayyinaatin yi aji bir, li yuxrija alladina ngir mu génne gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amilu saalihaati te jëf-jëf ju baax, mina zulumaati ca lëndëmi kéefër, ila noori ci leeru ngëm. Wa man yumin billahi, koo xam ne gëm nga Yàlla nag, wa ya'mal saalihan, te ba nga gëmee Yàlla nga jëf lu baax, ndax gëm jaaxaan bañ a jëf du tax dara sotti. Kooka nu duxil u danañ ko dugal jannatin ajana joo xam ne tajri day daw min tahtihaa ca ron ajana ja alan aaru ay dex. Xaalidiina ñi way béel di way sax fiyaa ca biir abadan faw. Xad ahsanallahu lahu risqan, te Yàlla jox na ko wërsëg wu rafet, te wërsëg wu rafet mooy wërsëg bu du dog ca àjjana, te mooy wërsëgu aljanna. Mel ni gaa yi dañ ko ne waaw yow kii ngay wooteel mooy kan? Mu ne leen allahu Yàlla allazi mooy ki nga xam ne xalaqa sab'a samaawaati moo bind juróom-ñaari asamaan, wa minal ardi mu bind ci suuf misla unna lu na mel, yatanassalu dina wàcce nag al amru wahyu ga bayna unna ci diggante asamaaw jëm si ci suuf. Lu tax wahyu ga di jóge asamaan ànd ak malaaka yi jëm si ci suuf? Li ta'lamu ngir na xamal leen ana laa anaka Yàlla ala kulli shay'in lépp lu mu doon qadirun aji attan la ko. Te it wa ana laa anaka Yàlla xad ahaata peek na, xad ahaata wër na, xad ahaata léem na bi kulli shay'in ci lépp lu mu doon ilman ak xamam. Xamam gi wër na lépp, xamam gi daj na fépp, dara ump ko. Loo yaakaar ne Yàlla xamu ko xam na ko, la nga yaakaaru ne Yàlla xamu ko sax fekk Yàlla moom xam na ne loola moom xam na ko. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.